Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Maa ngi nuyu képp koo xamante ni teew na ci jotaay bi. Képp ku fi toog rek, nee naa la jàpp loxo ne la asalaamualeykum wa rahmatullah. Maa ngi ciy jiital nag sama waa quartier fii ma dëkk, muy quartier Medinatu Munawara fii ci Kër Massar. Maa ngi nuyu aussi sama jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñoo jóge Jidda Caaroy Kaw, di leen ziar, naan leen jërë ngeen jëf ci seen teewaay. Di nuyu aussi sama jeunesse su koñ, di nuyu imam bi, di nuyu ñëpp ñu fi teew. Maa ngi nuyu aussi kilifa diine yi, di nuyu itam kilifa aada yi. Di naan li ñu war a wax, comme li Olof Njaay di wax naan li duuf ci nag wi yëpp xajul ci cin li, ndaxte li ñu war a wax, suñ ko bëggee wax, fi la ñuy fanaan. Waaye juste que dañ leen di tënkal jafe-jafe réew mi. Man dama naan, en tant que présidente association Ànd Taxawu Sa Doomu Réew féminin national international, maa ngi naan réew mi métit bi foo ko natt paase na ko, te ci ñi mu gën a métti mooy jigéen ñi. Parce que première chose mooy dund bi cher na. Góor gu nekk la nga am nga mën a jox sa soxna pour sa soxna mën a gérer kër ga. Waaye bu ñu demee ci marché bi, denrée alimentaire yi ñuy jënd pour indi ko ci kër ga lépp cher na. Ceeb bi cher na, diwlin bi cher na, jën amatul, ndawal kenn gisatu ko. Muy benn. Deuxième chose bi mooy injustice bi nga xamante ni ci ñi ma ko war a wax ñu ngi koy dund ak seen soxna yi. Parce que jigéen dafa sonn, ndax jigéen moom mooy yaay. Jigéen bu ñëwee bàyyi këram yépp ñëw di la sëyal, di jaamu Yàlla, ngay jàpp sa jabar di ko dóor ba di ko cicatriser, ngeen di yëg tribunal di wàcc utal seen njaboot way wudul fay. Président, dama bëgg, damay citer suñu président de la République, na may doole jigéen ñi. Parce que man dem am naa yaakaar ne bu ne parité, parité bi ñun dañ ci gisul suñu bopp. Ndax li tax gisuñ ci suñu bopp mooy métit yi ñu daan dund, ñu ngi koy dund ba tey, muy ci biir kër yi, muy ci palaasu liggéeyukaay yi, muy boo jëlee avion di tukki, boo jëlee train di tukki, boo jëlee oto. Jigéen nargan nañ ko fii ci Sénégal, te jigéen dafa war a am kàddoom taxaw, parce que jigéen moom mooy réew. Bi ci topp mooy comme si sama mbokk yi wax rek, dëkk bi metti na, inondation bi metti na. Da ngay gis ñoo xamante ni ndox mi dafa nangu seen kër, ñu dëkk ci école yi wala ñu dëkk ci camp yi. Góor gi day xëy wuti, jigéen jaa fay nekk, bëgg a recaser njabootam, bëgg a daw dem uti dundalee njabootam. Dafa metti parce que léegi dëkk bi 50-50 la. Ah, fu góor defee 50, jigéen dafay def 50. Waaw, fu góor defee 50, jigéen dafay def 50. Comme nag léegi dëkk bi 50-50 la, président, dama bëgg nga gestu jigéen ñi, nga gestu jigéen ñi, ñu am seen ay droit. Droit yi ñu am mooy ñu mën a dugg ci entreprise yi liggéey. Nga dimbali ñu suñu association yi ak projet yi nga xamante ni jigéen ñi teg nañ ko, nga mun ñu ci jàppale. Parce que jigéen, li ma gën a métti mooy accouchement jigéen ñi métti na, parce que da ngay gis jigéen bu nekk en état de grossesse, doom hôpital di accoucher, ñu négliger ko ba mu ñàkk ci bakkanam, wala ñu négliger ko ba doomam bu juddoo loru. Loolu aussi man dama gis ni loolu injustice la. Te ñu am xaalis, Yàlla jotale seen loxo seen ginnaaw, suñuy accoucher ci clinique yi la ñuy dem, dara du leen dal. Ñun ñi nga xamante ni nag suñu loxo jotul suñu ginnaaw, hôpital public yi la ñuy dem. Suñu demee ñu négliger ñu ba ñu ñàkk suñu bakkan wala suñu doom ñàkk bakkanam. Bi ci topp mooy président, pourquoi pas jigéen ñi nga utal leen ay budget? Parce que man budget yi dama koy dégg rek, mais man gisuma ko. En tant que présidente association, gisuma budget yi. Te kaay ma wax la nag, réew mi lu ci jigéen bokkul baaxul, lu ci jigéen bokkul du neex. Parce que ñun ñooy xool lu yàqu, ñooy defal alalu góor, ñooy toppatoo njaboot gi, ñooy daani suñu doole. Parce que jigéen léegi yamatul ci femme de ménage. Yaa ngi dégg, bu ñu passé inondation yi, emploi des jeunes yi nga dimbali ñu ci. Parce que su fekkente ni Yàlla dafa dogal ñu jur suñuy doom, yar leen ba ñu màgg, jàngal leen, teg leen fi leen war a teg, liggéeyuñu, ñun jigéen ñi suñu coono kañ lay jeex? May ñu ay emploi des jeunes, embauché ñu suñu doom yi ñu liggéey. Président, da nga ñëw nga ni da ngay liggéey réew mi, mais man en tant que présidente Ànd Taxaw Sa Doomu Réew, mooy ñun gisuñu suñu bopp ci réew mi, parce que dañuy dugg di rencontrer jafe-jafe doomu aadama yi. Kon nag président, dañu bëgg nga dimbali ñu ngir Yàlla, ñi nga xamante ni ñoom nga jox ñu ŋànk programme bi, nañu gestu waa réew mi, nañu gestu waa réew mi. Ànd Taxaw Sa Doomu Réew na dafa sol dàllam, sol mbubbam, takk ndiggam.
Ni fépp foo xamante ni jafe-jafe doomu aadama nekk na fa, dinañ fa dugg jéem koo lijjanti. Ñu ngi tàllal bonne volonté yi loxo, dinaan la président, yow lañ ci jiital, parce que yow yaa moom sa réew, parce que président mooy bàyyi réew. Yaa ngi dégg, comme yow lañ ci jiital nag, tey moom yow laay waxal. Musuma nangu wax sax di la citer, mais tey président, yow laay waxal. Dama bëgg nga gestu, dama bëgg nga gestu askan wi. Askan wi sonn nañu, mbënn mi metti na, xiif baa ngi ci réew mi. Baykat yi, comme ni ko sama frère yi waxee, sonn nañu. Est-ce que xam nga baykat yi, bu ñu leen protégé woon, même bu ñu jiwee ba seen jiwu ñor, bu tawaatee seen jiwu mën naa bañ a yàqu. Mais actuellement nii, man dama toog démb, ma ne am na baykat yoo xam ne bu tawaatee benn yoon lañ bayoon, dañu ko ñàkk, parce que seen bay ñor na. Ah, Assemblée nationale, ah, mu ngi noonu bu bees bi, lan ñun dañ ci war a gis suñu bopp quand même. Ah, ministère de la Femme, Ndeye Saly Diop Dieng, kooku maa ngi koy tàllal loxo. Am naa yaakaar ni de incha Allahu rabbi dina ma recevoir bientôt. Te bu boobaa, ci kattanu Yàlla, yéen jigéen ñi, bala ma faa joxe benn parole, seen parole laa fay njëkk a joxe, seen soxla laa fay njëkk a joxe, parce que moom mooy ndeyu jigéen ñi ci réew mi. Jigéen ñoo ko fi tax a toog. Yaa ngi dégg. Bi ci topp mooy dama bëgg ñun ci président nga dimbali ñu ci éducation des enfants, xale yi seen éducation, parce que man léegi dama tëj ci réew mi, parce que da ngay gis xale yi yàkkamte wuñu lu dul match am wala combat am, ba ñu dem def seen affaire vandale, ñu jàpp leen, tëj leen ci biir kaso bii, te walee na jugé. Man damay dem prison, damay gis ku ñu def mandat de dépôt 5 ans. Président, ku ñu jàppati tëj ko, su fa amee 15 jours, ñu ngi lay ñaan nga jugé ko, parce que am na jigéen ñoo xamante ne ñu ngi nekk ci kaso bi, bàyyi seen ay njaboot 20 ans. Nattu ku nekk lay dal, nattu ku nekk lay dal, te ku def lu dul yoon dañ lay corriger. Mais suñ la jëlee teg la ci kaso bi, nañ la teel a jugé, nga xam fooy féete. Booy tëdd nga tëdd, boo tëddul nga génn dem sa njaboot. Waaye tëdd 20 ans, tëdd 15 ans, tëdd 8 ans, ñu jugé la defoo dara, setal nañ la. Yow la nga tëddoon lépp da nga koy perte. Man gisaguma ku fi génn ñu dédommagé la ni la li nga tëddoon, peine bi ñu la daan te amul, lii lañ la jox pour nga yóbbu ko sa kër ci soutenir ko sa njaboot. Sonn nañu, jooy nañu ci say loxo président. Yow yaay suñu papa, yaay suñu lépp. Dañoo bëgg nga jàppale ñu, gëstu askan wi, parce que tamit bientôt en troisième mandat, bientôt troisième mandat. Àndu Taxaw Sa Doomu Réew dafa apolitique nag, duñ ko wax, neewuñu duñu ànd ak kenn, waaye ñun juguñu fi ñu toll nii, fi ñu taxaw nii, jëluñu suñu kàddu pour ni dañuy ànd ak kenn, lu dul ni defar réew mi moo ñu ñor, defar réew mi moo ñu ñor, jàppale doomu réew mi moo ñu ñor, parce que dañu sonn, jigéen ñi sonn nan, ndaw ñi sonn lañ. Barki dem dama taal sama oto di dem, ma gis benn mag boo xamante ni mi ngi yor kaanam di jéggi xeer yi. Dama mujjee droité ni may sa nañ ko dugal. Am na yoo xamante ni buñ ko bëggoon a wax xajul fii. Maa ngi jéggalu nag kàddu gi, bu fekkee dafa am lu ci dëng ngeen baal ma àq, su amee lu si jub rek ñu jël ko jëriñoo ko. Maa ngi leen di remercier, di sant tamit sama waa gox fii ma ñëw nii, muy Medinatu Munawara, Kër Massar. Ma ni leen maa ngi leen di tàllal loxo, maa ngi ci seen ginnaaw, maa ngi ci seen kanam. Lépp loo xamante ni seen njàmbat la, bu soobee Yàlla su ma ko yëgee dinaa ci def li ma mën en tant que présidente Ànd Taxaw Sa Doomu Réew. Te yemalewu ma ko fii dong, àdduna bi yëpp, fépp fu sénégalais nekk, fépp fu sénégalais nekk, muy fii ci biir réew mi ak bitim réew, fépp foo xamante ni yëg nañ fa coono doomu aadama boo xam ne sénégalais nga, incha Allah rabbi dinañ takk suñu ndigg jéem la cee taxaw. Ngeen baal ma àq, wasalaam.
Nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ziar suñu président, di ziar suñu secrétaire général, di ziar suñu présidente. Comme waxee rek, ku nekk gis nga jafe-jafe yi jigéen yi di jànkonteel, que ce soit ci biir entreprise yi, que ce soit ci biir kër yi, que ce soit ci biir hôpital yi. Comme ni ko sama présidente waxee léegi rek, dund gi cher na, kër yi metti na, yoru ni njaboot gi metti na. Maa ngi lancé appel au président de la République, di ko ñaan ngela mu gestu ñu, ñun jigéen ñi, parce que sonn nañu te fenn fu ñu yuuxoo sunu coono. Di lancer aussi appel au ministre de la Femme, di ko woo, di ko ñaan mu jàppale ñu, di ko ñaan mu taxawuñu, di ko ñaan mu dimbali ñu, parce que sonn nañu. Te boo naan coono, coono gi ci gën a tar mooy bu jigéen, parce que jigéen ay jur, jigéen ay yar, jigéen ay yiir. Maa ngi leen di ñaan ñu dimbali ñu, jàppale ñu ci anam gu mu gën a gaawee, parce que sonn nañu lool. Comme ni ko sama présidente waxee rek, lu ma ci dolli rek dama koy yàq. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer People et sport, politique, Feeling Dakar yaa ngi.